Moussa Diouf, ñu ngi leen di nuyu waa agro local bu baax a baax a baax. TG Moussa, ñu ngi leen di siyaare. Waa lii nag, xam ngeen ni nag dañ daan dem ci ay tooli jàmbur di leen jëlal ay éléments ak yooyu, mais bii moom sama tool laa ko defee. Man mii di wax ak yéen, man maay bay lii. Voilà, lii mu ngi nekk tamaate, gis ngeen ko nii, rafet na lool car macha Allah. Waaw, nii lañ koy toppee ak yéen rek, étape bu mu toll rek daañ leen ko wan, yéen mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ngi ci agro local. Am na solo, réew mi nag lii moo koy doxal. Mbay la ñu wax, bu bayee ba pare fu ñu koy jaayee, waaye tamit nekkul ni dañuy bay rek di ko tuur wala ñu koy gas di suul. État bi nañ ñu jàppale, lii lépp bañ a dem ci géej gi la, bañ a dem ci géej gi kese di mbëkk ay gaal, ñu di ci dee, di ci def lu kenn xamul, moo tax ñu def lii. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni dem leen bay. Waaw, ku bay di nga am foo ko mën a jaaye, parce que loolu am na solo. Xam naa ne daal moom mu ngi noonu daal.